Dal leen jàmm. Dañ koy tàmbalek jee ji nga xam ne naroon na am foofee ca quartier Darou Salaam ca Thiès. Benn xale bu góor bu am 8 at la ñu tàmbale woon rendi, waaye mujjul àgg. Askan wi nag foofee ñoom ñoo gis ka ko bëggoon a def laata muy daw, waaye daanaka tàmbale woon na ko def. Ba mu dawee nag, ñu jël xale bi yóbbu ko ca urgence foofe ca hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès. Leeral ak Cheikh Anta Diop.
Tout tànk bi daanaka dafa rëcc, ndax dafa am ku jàppoon ci loxo bi, yóbbu ko ci bâtiment bu yàqu, demoon sax ba di ko rendi. Loolu doyul, mu bëgg a yóbbu loxoom bi. Aïcha Aïdara mi mag la ci tout tànk bi ñu fas yéene woon def ñaawteef gi, di uyoo ci turu Mouhamed Lamine Aïdara, 8 at képp la am.
Côté bi ñun ñu dëkk dafa wéet. Ko dogaale ne ko danga may yóbbu ci benn kër bu nekk fële, après suñu demee nga dugg nga wol ma xale bu jigéen bi. Noonu la ko def, yóbbu ko ci benn tabax, daa ko fay dugal, dagg loxo bi. Ba mu ko daggee, xale bi yuuxu, mu jam ko ci biir bi, ne ko noppil. Xale bi continuer di jooy, mu bëgg ko tëra, commencé koo rendi. Xale bi nee na moom mu rocc loxo bi daal di daw. Bi ñu ñëwee fekkaatuñu fa xale bu góor, mais fekk nañ fi paaka yeeg yooyu. Gaañ na ko ay gaañ yu métti, ndax loxoom bi la bëggoon yóbbu, moom la doon dagg pour yóbbu ko noonu. Waxatuñ dara, mu jam ko ba xale bi pour l'instant nii urgence la nekk, dañ ko opéré rek lépp, ndax jam bu mu ko jam ba xale bu am 8 ans nga tee ko jël yaramam caaxat caaxatee di dagg.
Di mbir moo xamante ne quartier bii di Daaru Salaam, askan wi ñépp a ko mettitlu, ñépp seen xol tooy ci jëf ju ñaaw ji nga xamante ne doon nañ ko fas yéene def tout tànk bi.
Xale bi instant bii nii dafa dépressionné, loo wax leneen la ci teg. Démb ay 3 heures du matin la jug di tëb ci bi, di daw, di def yu kenn xamul ci xale bu ndaw. Suubale mu ngi toog di laajte benn frère am rek, te frère am baa ngi toog ci wetam, mais da ko toog di ko laajte rek, ndax nee na jëmm kooku noonu sama jëmm frère bi la ko jox, te sama frère bi xale la.
Ko yóbbu nañ ko ci hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès, opéré nañu ko. Askan wi yeewoo ci quartier Daaru Salaam nekk ci Thiès Est nee nañ seen quartier bii de lëndëm kërus la def, amul benn sécurité. Te nag li nga xamante ne moom la ñu njort, nee nañu saa yu ay élection di jub si, lu mel ni dañ koy faral di gis. Waaye nag jamono yi police dem na ci quartier Daaru Salaam bu Thiès, ubbi blanquette pour xam nag jëf ji kan moo ko doon def ngir teg ko loxo.